La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Jëwriñu liggéey bi. Mooy jëwriñu liggéey bi. Amadou Mbaye bi. Waaw. Waaw.
9 million. Waaw, 9 million ak 100 000 ak 20 000 ak 9. Waaw, 9 millions 500.
Ah, ma bind.
Da nga ko bëggee bind nasaraan.
Moo koy bind nasaraan.
Kër bindukaay.
Nga ne juróom-ñeent.
9 millions 5, 9 millions 600.
9 millions 600.
45 mille.
45 mille. Mooy jottali ay kaddu ci turu ñi mu àndal muy waa Amérique. Jëwriñ yi nga xam ne ñoom lay àndal muy waa Amérique, ñu nekk Amérique. Waaw, addiya ji nag mi ngi toll si 9 million ak 100 000 ak 2 million ak 100 000 ak 20 000 ak 9 000. Waaw, waaw, waaw.
Mooy liggéey bañ daan def ci Amérique.
Waaw.
Mooy sant Maam Serigne Fall gi ñu daan def ci Touba Philadelphie. Ren jii mooy fukki yoon ak ñett. Ak ñeent. Ci sëñ Cheikh Jëmb lañ ko tàmbalee woon nag. Waaye jëwriñ ji moo sosoon liggéey bi di sëñ Mohamed Diop. Mohamed Diop, waaw. Jëwriñ liggéey bi tam teg ko ci loxol jëwriñam jee di Ahmadou Mbeng. Ahmadou Mbeng moomu nag moo waa Philadelphie ci ba dëkk bañ koy defee. Baltimore ak mboolem fu nit nekk ci Amérique rek. Ca sa yaakaar nekk Cheikh Fall. Ñu jëpp de teewoon nañ ci bis ba. Addi yi tamit liñ foon ko bëggoon teewoon ko ci loxoy jëwriñam ji. Lii rek la ci bëggoon. Dañu woon liggéeyu Cheikh Fall la. Bëggul ñu dajaloo ngir lu ñu am defaat ko suñuy jëmm. Ngir lu ñu am luyee ko ay saal ba jënd koy xéewal, xéewloo ko ñu dañuy sant Seex ca da du ñëw ci yow. Loolu doon bañ. Loolu moon bañ nag moo tax at mu jot suñ borom far ko ci loolu ba lu mu ci def ren bu dee ñu bu dee mu yokk. Daaw 9 million la woon, ren tegaat nañ ci 100 000 ak 29 000.
Te ci million la tàmbale.
Te ci 1 million la tàmbale woon, ci 100 000 sax tàmbale woon. Ñu koy yokk mu tollu fii. Kon xam nañ ni yëf sëñ bi dugal na ci loxoom. Sëñ bi taxoon ñu ko doon defee tamit xam ne nangu na ko. Moo waroon ñu indi àddiya ji. Mi ngi nii, mooy lim bi. Ñun nañ ko teg ci loxol Serigne Fall mi nga xam ne moo ñu ko doon defal. Waaw, mi ngi nii, àddiya jaa ngi Fall. Waaw, lii rek liñ ci bëggoon. Li daje gi doon daje gi li mu doon yàgg-yàgg ak li mu doon jafe-jafe, bis bi rek lañ doon xaar. Xamoon ni yàgg-yàgg danañ teew ci kanamu sëriñ bi, Waaye bu ñu dee ci kër sëñ bi, nañ fexe bu ñëwee sëñ bi, li ñu defoon daaw, ren ji ñu def lu ko raw. Ndax xam nañ lii murid dajale indi ko sëriñ bi, xam nañ fii li ko sëñ bi dencal. Bu xasee dugg ci loxol sëriñ bi moom, loolu leer nañu ñoo ko moom. Waaye lu ñëwul sa loxo kat, loolu moomuñu ko. Ndax lu mën doon mi ngi ko fi dajalee, adaam ko ñu koy dencal rek. Kañ koy dencal nag ba bala ma koo jëriñoo, ñun ñu jëriñoo ko mooy gën ci ñun. Moo waral ñu dajale ko lépp indi ko sa loxo. La xamal nag ni fii ci réew mi Sénégal am na ñoo xam ne seen addiya fii la bàyyi ko dem fekk liggéey boobee. Am na war seen addiya dolli ko ci. Kon liggéey bi ñi ci Amérique ci lañ bokk, waaye ñi ci waa Sénégal gi tam ci lañ bokk. Sëñ bi dañoo bëgg mu ñaanal ñu. Lépp lu ci waaye def ren, bu déwénee def mu man lu ko raw. Waaye ak wér jiitu ci ñoom.
Amiin Fall.
Aku yàgg.
Amiin.
Seeni xol nangu na jur gàntu mukk.
Amiin.
Fas nañ yéene ànd yow tamit liggéeyu Cheikh Ibra Fall bii nga xam ne gis nañ taxawaay yi nga ci am. Gis nañ tamit ni nga ko bëggee ak fa nga ko fekkoon, fa nga ko yóbbu. Loolu lépp murid xam nañ ko. Te murid bu ñu sañoon Fall, da nga fi yàgg lool.
Amiin Fall, yàlla na fi Yàlla def.
Liñ gën a bëgg ci àddee ji, liñ ci gën a sàkk mooy nga nekk fi. Ñu yàgg lay fekk la ko jox. Loolu ñu ngi la koy ñaanal bu baax Fall. Bëggit nag ni ma ko waxee léegi, Ahmadou mii nga xamante ne mooy jëriñ liggéey bi, moom de nangu du gàntu mukk. Gis ci boppam tamit, gis nga fee mu nekk ne buñ nee tey jëm màggal gaat, mën nga faa ñëw ba dem te doo xam ne sax moom mi mooy jël yëpp màggal. Daa jël lépp rek bàyyiwaat ko sëriñ bi, toppaat ci ginnaawam, moo ko njabootam gépp, feeñu ci, wanewu ci, defu ci lenn loo xam ne Yàlla taxul. Kon ñi ngi ñaan sëñ bi, nañu ko sëñ bi ñaanalal, wéralul ko, mu yàgg fi lool, moo njabootam gi. Ba liggéey Cheikh Fall fi mu ko yóbbu mën ko fa àggale. Ànd ko jëriñam ji nga xamante ni lépp ci moom la. Ak mboolem Baye Fall yi nga xamee ne ñoom la ko séqal, mboolem Baye Fall yi nga xamee ne ñoom la ko séqal ñëpp. La tàmbalee New York, ni ma ko waxee léegi, Baye Fall yi ñu ngi nii, sëñ Talla Diagne ñëw na, xam nga ko, sama maam Cheikh Touré, Yaaram Touré, ak sëñ Moussa Diop Baye Fall mu sëñ War Winta, ak sëñ Bassirou Fall mii nga xam ne bii sa dooma fekkewoon na liggéey ba, jàpp ci ma jàpp ko sa loxo. Jërëjëf Fall yaaram. Jërëjëf Fall. Sëñ Mohamed.
Waaw.
Jërëjëf Fall.
Xanaa sëñ bi moom, xanaa sëñ bi, xanaa li kalaame sëñ bi.
Waaw. Waaw, sëriñ bi nee na. Waaw. Alhamdulilah. Waaw. Nee na nii ngeen dikkee. Nee na nii ngeen dikkee. Nee na sedd na xolam lool. Nee na ab liggéey soo ko dee liggéey te ki nga koy liggéeyal xam ko. Nee na loola dal nam xel. Li ngeen koy liggéeyal moom xam na ko bu baax a baax. Waaw, kàddu yi nga jibal, sëriñ bi xam na ko bu baax a baax. Waaw, nee na xolam sedd na lool. Nee na bég na si nii ngeen teewe fi moom. Xolam sedd na. Waaw. Waaw, waaw, waaw. Alhamdulilah Fall. Waaw. Alhamdulilah Fall. Alhamdulilah. Waaw, nee na jëwriñ yi nee na jëwriñ yi. Nee na mi ngi leen di sant bu baax si taxawaay yi. Waaw, nee na coono bépp jëwriñ yi ñoo ko gën a toggoo. Kon nee na mi ngi sant jëwriñ yëpp nag. Waaw, di bég lool sëñ Mohamed. Waaw, sëriñ baa ngi bég si liggéey bi. Ndax xam na li ko taawu taxawu ko ba mu agsi fii. Waaw, muy pësteef boo xam ne bii moom am na fu mu tàmbalee waaye fu mu yem. Muy yitte joo xam ne ji mu ne su koo natt. Ni ko sëriñ Assane waxe, wax dëgg Yàlla dolli si dara luy jafe lay doon. Xanaa sëriñ bi ñaanal nu rek ba lii sunu bëgg lépp sëriñ bi defal nu ko, ndax bëgg weesuwul lépp luy bëggu sëriñ bi nu xam ko te man koo jëf te di ko ko jëfal. Muy fii ak Amérique ak fu mu mën a doon. Waaye yéen moom seenub taxawaay, wax dëgg Yàlla sëriñ bi sedd na xolam bu baax a baax. Waaw, ndax bu waxee ne nii ngeen dikkee neex na ma, daa xam ne yéen ñi teew, yéen da ngeen fee teewal mbooleem ña nga xam ne yéen a bokk liggéey bi. Te dañuy wax ni mbooloo mu ànd te muy dëgg, bu kenn teewee teewal na ñëpp. Kon seen teewaay bii nee na bëgg na si lool, xolam sedd na si. Yitte ji ngeen am si liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi it, kenn ku ne xam na ko. Waxtu wu ngeen teewee rek mu doon mandarga wala mu doon ab soññi si mbooleem koo xam ne kii yaa ngi fi barab te xeeñtoo liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom sëriñ bi xam na ko. Xam na it taxawaay yi nga xam ne yëpp it nag Yéen a ngi koy taxaw si lu dul jotaay bii ngeen ñëw tey addee ji indi di ko jox sëriñ bi. Nga xam na ni lépp lu fi dox, ndigal lu fi taxaw, taxaw ngeen sa ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko jaarale si seen jëriñ ji di sëriñ Assane mii, sëriñ Bassirou ngi nii toog, ngeen ànd liggéey bi, jiital ko si kanam. Waaw, di sant jëwriñ yi bu baax ni mu ko waxee sëñ Ahmadou, sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, di ko jaarale si jëwriñ ji sëñ Mouhamed mii. Waaw, nga xam ne liggéey bi ni ko sëriñ Assane waxee, moom moo ko tàmbali woon di ko taxaw si lim boo xam ne bii bu nu ko tuddee tey, xam lim bii ñu fi indi tey, danañ xam ne liggéey bi dox na dox bu baax a baax a baax. Kon lu sëriñ bi nangu la, nag leen sëriñ bi kàttanal ba ngeen mane ko ni ko sëñ bi bëggee, barke maam Cheikh Ibra.
Loolu waxoo ko sama bopp ca booba. Moom mii nga xamee ne nag Yàlla dogal na liggéey bi moom lañ def muy jëwriñ ji. Mat gi mu ko mat nag ak jikko yi mu ko yore ak yërmande ji. Yooyu laa bëggoon nag, loolu moom li mu waroon ci mbir yi def na ko. Waaye man mi nga xam ne man ab seere laa ci. Bëggoon naa sëñ bi dimbali ko, dëbb ko kattan ba maanaam yërmande ji ak jikko ji rafet ji ak mat gi ba liggéey bi sont tegu fii. Woon naa sëñ bi kalaame ko sëñ bi nag mu dëbb ko kattan goo xam ne ku ko dëbbee dina saaw ci ñëpp boobaa. Waaw,
Taalibe di sëriñ Assane, sëñ Assane Awa Diop. Waaw, dafa wax ni sëriñ Assane mii moom moo ko sàkk woon ci sëriñ bi, mu boole kook moom, mu boole kook ñoom ñii, mu doon seen jëwriñ, ñu def ko muy seen jëwriñ, mu leen di fekk foofa di ànd ak ñoom liggéey bi, ñu jël ko jiital ko. Waaye mu seere si moom loo xam ne nun ñiit wax dëgg Yàlla lool rek lañ xam si moom, mooy yitte ju mat sëkk, mooy ak taalibe gu mat sëkk, mooy wàcce boppam, mooy ànd ak ñoom liggéey bi si ni nga xam ne nii noonu la ko sëriñ bi bëggee. Waaw, ñoom it ñuy ñaan sëriñ bi ñaanal ko suñ borom dëbb ko kattan ak wér, te na mu yàgg fi, te liy bëgguk sëriñ bi lépp mu jekku ko te ma ne ko ni ko sëriñ bi bëggee. Waaw, moom ñi mu ko àndal ñëpp faal. Waaw, moom ñi mu ko àndal ñëpp. Waaw, sëriñ bi nee na loolu de day am. Waaw, alhamdulilah. Waaw, sëñ Bas Cokki mii moom it day dem foofa lu bari di ànd ak ñoom liggéey bi. Moom it taxawaay bii sëñ Assane taxaw, taxawaay bi mel noonu rek la taxaw ànd ak ñoom. Waaw, sa jëwriñ, sa murit bii nag moom mi ngi nii toog, moom xam nga ko. Waaw, moom li si moom lépp xam nga ko faal. Ñoom ñii nga xam ne ñoom la àndalit, kenn ku si nekk dafa ñëw rek teew, waaye mbooloo lañ moo xam ne liggéey ba gën naa yaatu, waaye ñoom dañoo teewal ñëpp rek faal. Waaw, nga ñaanal leen rek ñi teew ak ñi teewul, mel na ni ñu ngi fi. Waaw, li nga xam ne moom nga leen di sàkkul faal, nga defal leen ko seen jëmm yi rek, ku leen gis rek loola tàbbi si yow si sa jëmm. Jërëjëf Fall. Waaw. Amiin Fall.
Amiin Fall.
Amiin Fall.
Amiin Fall. Amiin Fall, Yàlla nañu dimbali te
Amiin Fall. Amiin Fall. Amiin Fall raayo.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.